Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa. Ayuha almustamicuuna alkiram wa ayatuha almustamicaat, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yu tedd yi ñuy déglu te ñuy déglu fii ci seen groupe bii di Alxaqu Thabitun, muy am ak lëkkaloo akuk jàppalante ak rajo bii di Benno FM 106.0. Yéen ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel, di leen tatagal ci seen jataay bii di Taarixul Islam. Mbokk yi, xam ngeen ne Taarixul Islam ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Mouhamadul Moustapha Ndiaye, ñu ci nafar, di ci fàttalante, di ci delluwaat ci démbi lislaam ak jaar-jaari lislaam. Mbokk yi, xam ngeen bu ngeen fàttalikoo, ñi ngi nekkoon di waxtaan ci addaawatu aljahriya, te mooy bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam tàmbale ubbi wooteem, di ko yaatal, di ko tasaare, di ko wax ca kaw. Xam ngeen jataay bale weesu ñi ngi doon wax ci dugg gi Hamzatu bnu Abdul Muttalib duggoon ci lislaam, mu doon ndimbal ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye ak ci lislaam. Mbokk yi, xam ngeen ni waxoon nañ ni Hamzatu bnu Abdul Muttalib baay bu ndaw la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, doonoon ndawlu am doole lool, waa Makka jox ko cër, wekk ko. Ba tax na bim tuubee dugg ci lislaam, am na ay mbir yoo xam ne daal waa Makka nag léegi ñi ngi tegg seen tànk di ko wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax xam nañ dooley Hamzatu, xam nañ ni mu naqaree deret, waaye nag xam nañ li mu bokkeek yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Comme nag léegi dugg na ci lislaam, loolu dana wàññi ay jafe-jafe yoo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon na ko dund ca Makka ci biiri bokkam ngir pas-pasam, ngir diine ji ko Yàlla jox mooy lislaam. Mbokk yi, xam ngeen ni Hamzatu am na ñuy wax ni mi ngi dugg ci lislaam ci atu juróomeel, wante am na ñuy wax tam nag atu juróom benneel. Xam ngeen tam taarix moom dafa baaxoo di am ay wute léeg-léeg. Loolu tam la koy waral rek moo di ni taarix daal mbir la moo xam ne ña ko dund la ci gën a bari duñ ko bind, ñi koy bind itam li ci gën a bari duñ ko dund. Ba tax na rek léeg-léeg kii da koy nettale nii, kii di ko nettale ne. Waaye tam ñun ñi nga xam ñoo koy def tam danañ gëstu suñu kem kàttan ba la ci gën a wér ci lañ ca am rek, loolu la ñuy wax. Waaye xam ngeen ñun taarixul islam fekke wuñ ko, li ñu jàng rek ñu jàngal ñu ko, ñu bind ko ci téere, ñu yër ko, loolu rek la ñuy doyloo. Rafet njort ci boroom xam-xam yi ko def, jàpp ni lañ def tam segg nañ seen kem kàttan ba liñ jox dañuy jàpp ni wér na. Mbokk yi, bi Yàlla dogalee yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyam bu ndaw bii di Hamzatu bnu Abdul Muttalib tuub na dugg ci lislaam, soriyante wut nag ak bi Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu tuubee dugg ci lislaam. Ndax xam ngeen ni Hamzatu bnu Abdul Muttalib, waxoon naa ko léegi ci ginnaaw ni ñi ngi wax ne ci atu juróom-benneel ci la tuub dugg ci lislaam. Wante itam nag am na ñeneen ñi wax ni tam Umar ibn Xattaab ci même at bi ci la tuub dugg ci lislaam. Ñoom ñaar xalaa kulli xaal seen diggante soriwul lool, soriwantewul lool, muy tuubug Hamzatu bnu Abdul Muttalib ak tuubug Umar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, xam ngeen ni waxoon nañ leen sabab si taxoon Hamzatu bnu Abdul Muttalib tuub ginnaaw ca bare borom bi subhaanahu wa taala, te moo di ni déggum déggoon jaam bu jigéenu Abdullah ibn Judhaan ca Makka, nekkoon ca Safa, dégg Abu Jahlin wax ay kàddu yu ñaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ci ak mbokkam. Bi ko soxna si nettalee, moom tam mu gis boppam, ndax ñoo bokk jenn deret.
Deretam yëngutu, mu dox ca ba ni mu tuubee dugg ci lislaam. Loolu moo nekk sabab bi nga xam ne moo tax Hamzatu ibnu Abdul Muttalib dugg ci lislaam, ci li bindkat yi bind ci taarixul islam. Omar ibnu Xataab radiallahu anhu itam, mbokk yi, xam ngeen ni ngi bokkoon ci giirub Bani Adin, mook Saïd ibnu Zaydin ñoo bokk benn famille, ak ku ñuy wax Nuaym ibnu Abdullah ñoo bokk ñoom seen benn famille muy Bani Addiyin. Bani Addiyin tam ci kilifa yi Makka lañu bokkoon. Ñett ñii ma la wax mooy Nuaym ibnu Abdullah, Saïd ibnu Zaydin, Umar ibnu Alxataab radiallahu anhu, ñoo bokk benn famille muy Bani Addiyin. Umar ibnu Xataab nag, mbokk yi, bi mu tuubee dugg ci lislaam, moom tam ndimbalu rëy la ci lislaam, ndax Umar ibnu Xataab nekkoon na ku bañ lislaam ca démbam, bañaale yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bañ jullit ñi di saxaaba yi njëkk a tuub dugg ci lislaam, ndax booba moom yéeféer la, doon ku jafeñ, ku naqari deret, ko xam ne kenn ñemewu ko, am doole lool te bari alal, bokkoon nag ci kilifay Makka yi, wante nag mën a jëfandikoo ñool lu muy sàngara lool. Omar ibnu Xataab ñii dàqoo na naan sàngara ca Makka, ci la ko bindkat yi boole. Waaye da nga xam ni al islam moom ya jubbu ma qabla. L'islam moom boo xasee tuub, tuub gu sell, wax baate seede yi la ñu war a fas lépp ci lislaam, nga fas ko ci sa xol. Léegi la nga defoon lépp ci lu jiitu nga dugg ci lislaam, Yàlla daf la koy baal ca mbaaxam ga, ci ne ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee. Mbokk yi, kaana islaamu Umar baada xuruji man xaraja min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila alhabasha fi al-aami sadis min albixthati annabawiya, wa kaana qabla dalika shadidan ala almuslimin, wa kaana ibnu ammihi Saïd ibnu Zaydin qad aslama, wa aslamat zawjatuhu Fatimatu uxtu Umar, kama aslama Nuaym ibn Abdillah annaam min qawmihi Bani Adiyin, wa kaanu jamian yuxfuuna islaamahum an Umar. Wa kaana Xabbaab ibnu al-Arat radiyallahu anhu yaxtalifu ala Fatimata bint al-Xataab yuqri'uha al-Qur'an. Mbokk yi, xam ngeen ni bi Omar di tuub di dugg ci lislaam mooy bi nga xamante ni bi am na ay mbooloo ci jullit ñi, ci saxaaba yi, ñu jot ndigal ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, am sañ-sañu génne Màkka gàddaay dem ca Xabasha. Seen ginnaaw nag ci la Omar ibnu Xataab tuub dugg ci lislaam. Omar ibnu Xataab mi ngi bokkoon famille ak ku ñuy tuddee Saïd ibnu Zaydin ak ku ñuy tuddee Nuaym ibnu Abdullah, ñu bokkoon ci giir gii di Bani Adin. Ci atu juróom-benneel ginnaaw bi Yàlla yónnee yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ci la Omar ibnu Xataab tuub dugg ci lislaam. Mu doon nag ndimbalu rëy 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 ci lislaam. Lu jiitu muy tuub nag metti woon na lool ci jullit ñi, ndax Omar ibn Xataab nekkoon na ku am doole, ku dëgër fit, ku ñeme te am alal te bañ lislaam nag. Taxoon na daana fitnaal lool jullit ñi. Amoon na nag benn doomu baayam bu tuddoon Saïd ibnu Zaydin, moom ca ña njëkk a tuub dugg ci lislaam ci la bokk. Saïd ibnu Zaydin bii nag, mbokk yi, moo yore woon rakku Omar ibnu Xataab muy Fatimatu bintul Xataab, moo nekkoon soxnawu Saïd ibnu Zaydin. Moom Fatima itam tuuboon na dugg ci lislaam ànd ak borom këram bii di Saïd ibnu Zaydin ak seen mbokk mii di Nuaym ibnu Abdullah an-Naam, moom tam tuuboon na dugg ci lislaam. Ñii ay mbokk lañ.
Omar ibn Xataab, Abdullah ibn Nuaym ibn Abdullah an-Naam ak Saïd ibn Zaydin ñoo bokk benn famille muy Bani Adiin. Ñaar ñii ma la wax nag, muy Saïd ibn Zaydin ak Nuaym ibn Abdullah, ñoom tuuboon nañ dugg ci lislaam. Naka noonu itam rakk bu jigéen bu Omar ibn Xataab muy Fatimatu bintul Xataab, xam nga ni moo nekk soxna wu Saïd ibn Zaydin, moom tam tuuboon na dugg ci lislaam. Wante nag ñoom ñi ñépp ragal gu ñu ragal Omar ak di ko bàyyi xel, xam nu mu bañee lislaam ak xadaram, taxoon ne biñ tuubee dugg ci lislaam itam dañ daan nëbb nag seen lislaam, dañ ko daan xomtoo ñoom ñett. Bëgg ñu Omar ibn Xattaab yëg ni tuub nañ dugg ci lislaam, ndax kon kat dana leen teg fitna ñu metti, dana leen indil jafeñ-jafeñ. Xabaab ibnul Arat moom tam xam ngeen ni mbokk yi ñii njëkk a dugg ci lislaam ci la bokkoon. Tax na moom moo nekkoon sëriñu daara, wala nga ne Ustaaz wala sëriñ wala maître bi daan jàngal Fatimata bintul Xattaab ak borom këram bii di Saïd Ibnu Zaydin. Xabaab dafa daan làqutu su masaan bëgg dem joxe dars jàngale ji ca kër Saïd Ibnu Zaydin, dafay làqutu. Su demee mu jàngal Saïd Ibnu Zaydin, jàngalaale soxnaam sii di Fatima bintul Xattaab, nekkoon sœur rakk ci Omar Ibnu Xattaab. Fa xaraja yawman Omar mutawashshihan sayfahu yuridu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa rëhtan min ashaabihi qad dukiru lahu annahum ijtama'u fi baytin 'inda safa wa huwa baytu al-Arqam Ibnu Abil Arqam al-Makhzumi wa hum qaribun min 40 musliman wa ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ammuhu Hamzatu bnu Abdul Muttalib والمسلمون الذين لم يخرجوا إلى الحبشة، فلقيه قريبه نعيم بن عبد الله فقال له: أين تريد يا عمر؟ فقال عمر: أريد محمدا هذا الصابئ الذي فرق أمر قريش وسفه أحلامها وعاب دينها وسب آلهتها فأقتله. ورأى نعيم بن عبد الله الغضب يحتمل عمر والشرر من عينيه، فخاف ورأى أن يثنيه عن حزمه. Mbokk yi, benn bis Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu génne këram, rango jaaseem, wuti ca yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Fekk bi yonent bi nekkee ca Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, xam ngeen moo nekkoon premier centre islamique, muy daara ji nga xam ne daal moom la ñu yonent bi njëkk a samp di fa jàngal saxaaba yi lislaam. Amoon na nag beneen daara boo xam ni daara bu ndaw bi la, mu nekkoon kër Saïd ibn Zayd mi nga xamante ne bii moo nekkoon borom këru rakk Omar bii di Fatimatu bintul Xattaab. Bi loolu amee, Omar rango jaaseem, bi mu génnee nag mu taseeg mbokkam mi nga xamante ni bii moom moo di Nuaym ibn Abdullah. Xam nga mbokk Omar la, ndax ñoo bokk benn famille muy Bani Adin. Nuaym nee na bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekkee ca Daarul Arqam, daje fa ak saxaaba yi. Booba saxaaba yi nee na jige nañu 40 jullit, jige nañu 40 saxaaba. Bokk nag ñi nekkoon ca yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy bàyyam ndaw bii di Hamzatu bnu Abdul Muttalib, ndax xam nga ne moom tam tuuboo na dugg ci lislaam, ak jullit ñi nga xamante ni bii jotuñu woon a gàddaay génne Màkka dem Habasha, ñoom tam ña nga woon fa yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekk ci Daaru Arqam Ibnu Abil Arqam. Nuaym Ibnu Abdullah Daje na ak Omar ibn Xattaab mu gàddu jaaseem. Nuaym ni ko: ah Omar, fan nga jëm nii ak sa jaasi? Mu ne ko: damaa bëgg dem ca Muhammad mi nga xamante ne bii moo soppi diiney baayam ak diiney maamam, mi nga xamante ne bii moo taqale mbirum Qurayshin, moo leen xàjjale ginnaaw bi ñu nekk ay bokki deret. Muhammad mi nga xamante ne bii moo xas waa Qurayshin ni leen xel wi gàtt ngeen yore, sikkal seen diine jii di jaamu xërëm, saaga seen yàlla yi di Xuzza ak Laata ak Manaata. Su ma demee ma ray ko, ñépp am jàmm. Nuaym mu nee na maa ngi gis ni Omar ibn Xattaab mi ngi mer ba bëti xonq curr. Ma bëgg koo dëpp ndax xam naa ne bu demee ci yonent bi alayhi salaatu salaam làmbaay mën naa ñaaw, maanaam mën na jëflante yonent bi jëflante boo xamante ne bii du gën ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na may fexe ne nu ma ko wàññee ngir bañ mu dem ca Safa ca Daaru Arqam ibnu Abil Arqam. Ma daa di ni ko: fan nga jëm? Mu ne maa ngi jëm ca Muhammad, bu ma àggee ma ray ko. Fa faddala an yuwajjihahu ila bayti uxtihi Fatimatu bintul Xattaab. Nee na ma ne ko: ah moom day xam naa ni kenn ku nekk am na lu ko doy, wante yow mii itam nag am nga lu la doy sëkk, am nga lu la doy sëkk. Mu ne ma lan la? Ma ne ko bala ngay dem di jéem a rey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tee nga dem na nga jéem a régler sa waa kër, sa njaboot gi. Mun ma sama gan njaboot? Ma ne ko Saïd ibn Zayd mi nga xam ne sa goro la, ak Fatima bint al-Xattaab mi nga xam ni sa rakk la, ñoom day ay jullit lañ. Fa qaala lahu Nuaym ibn Abdillah: wallahi laqad garraka, wallahi laqad garratka nafsuk, laqad garratka nafsuka min nafsik ya Omar, atara bani Abdi Manafin taarikika tamshi ala al ardi wa qad xatalta Muhammadan, afala tarji'u ila ahli baytika fa tuqiima amrahum? Qaala: wa ayu ahli baytin, wa ayu ahli bayti? Qaala: qanatuka wa ibnu ammika Saïd ibnu Zaydin wa uxtuka Fatimatu bint al-Xattaab, faqad wallahi aslama wa taabaha Muhammadan ala diinihi, fa alayka bihima. Faraja Umar ibn Xattaab aamidan ila uxtihi wa qanatihi, wa indahuma Xabbaab ibn al-Arat maahu saxiifatun fiha sadrun min surati Taaha yuqri'uhuma iyaha. Ah, bi loolu amee, Nuaym ibn Abdullahi nee na ma ne ko: Omar, yaa ngi nax sa bopp, ndax jàpp nga ni Bani Abdi Manafin boo rayee Muhammad danañ la bàyyi ngay dox ci kaw suuf ànd ak sa jàmm te fekk nga rey Muhammad? Ndax doo dellu ca sa kër, soo demee nga jubbanti seen mbir, régler sa kër daal? Def naa daan mbay ci sa wew tànk ni ko la di waxe. Nee na Omar ne sama gan kër moo jaxasoo. Ma ne ko sa goro, sa doom, sa doomu baay Saad ibnu Zaydin ak soxnaam siidi sa rakk Fatima bintul Xattaab, giñ naa ci Yàlla ñoom ñaar ñëpp tuub nañ ba dugg ci lislaam, ña nga ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci diineem jii di lislaam. Tee ngaa dem nga jubbanti leen, moo gën ngay dem ca Muhammad. Mbokk yi nag, lii Nu'aym Abdullah def lu am solo la, ndax xam nga ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom kenn mënu ko wecc, dara mënu ko wecc ndax am njariñam, dara mënu ko wecc ci biir diine ji, dara mënu ko wecc ci biir saxaaba yi ci jamono yooya. Mu joxoñ ko rakkam ak goroom ni ko ne dem ci ñoom, lu muy def mu def leen ko.
Waaye nag bu mu dem ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jéem a jëflante ak moom. Bi loolu amee, Omar nee na ma dellu, mu dellu ca kër gorom bii di Saad Ibnu Zaydin, te xam nga ne mooy borom kër rakkam bii di Fatimata bintul Xattaab. Nee na bi ma ñëwee mu fekk fa Xabbaab ibnul Arat, moo yore dara ci Alxuraan di ko jàngal borom kër bii di Saad Ibnu Zaydin ak soxnaam sii di Fatimata bintul Xattaab, mu jàngal leen nag leen ca suratu Taaha, di wax ni: a'uudu billahi min alshaytaan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, Taaha ma anzalna alayka alquran litashqa illa tadkiratan liman yaxsha. Mbokk yi, loolu lu am solo la, mooy saar bi nga xamante ne bii mooy suratu Taaha, nga xam ne la muy gën a traité mooy xaqiida, muy pas-pas, muy ni borom bi subhanahu wa taala teddee ak ni mu amee kàttan ak ni mu mel ak xéewal yi mu defal yonente bi alayhi salaatu salaam, te mooy wàcceel ko alquran ji nga xam ni moo gën a tedd ci lu mën a doon, ci jum wax jum mën a doon, moo ëpp njariñ ci wax jum mën a doon ci àddina ak ci àllaaxira. Wax ji ne dafa neex lool. Bi Yàlla dogalee Umar ibn Xattaab daal di ñëw, biñ ko déggee rek ñoom ñaar, muy Saad ibn Zaydin ak Fatimata bintul Xattaab ak sëñ daara bii di Xabbaab ibnul Arat, ñu gaaw làq kayit wi. Xabbaab daal di làqutu nag ci biir néeg bi foo xam ni Omar du ko gis. Fatima jël kayit wiñ bindal alquran wala lañ bindal alquran daal, muy la alquran ji nekkoon, mu denc ko. Bi Omar ibn Xattaab agsee ci néeg bi, daani: dama dégg daal ngeen di ngun-nguni di ñurumtu, lan ngeen doon ngun-nguni ak di ko ñurumtu? Fatima ne ko dara. Mu ne ko axaka yi, wan leen ma li ngeen doon ngun-ngunee, ma xoon lan la. Ah, bi loolu amee nag, ñu ne ko ñun daal yoruñu dara, yoruñu dara. Fi ñuy wax noonu rek, mu daal di moom Omar, xam nga ku am doole la woon, mu ne rat poñe Saad ibn Zayd, naj ko bu baax, poñe ko bu baax. Comme boroom këru so rakkam la Fatima bintul Xattaab, moom tam mu ni bërit di jàppale boroom këram. Omar mbéj Fatima, mu daanu fële, lex bi daal di dagg nag, deret ji tàmbalee nàcc ndeysaan. Omar xolam yëngut, mu xool ni kii ñoo bokk deret ba pare mu def ko lii. Léegi nag mu ne ko dama bëgg léegi li ngeen doon jàng daal nga jox ma ko, ma xool ba xam lan la. Zaid ne ko nag ci dëgg-dëgg ñun tuub nañ, dugg nañ ci lislaam. Fatima ne ko tuub nañ, dugg nañ ci lislaam, def ñu lu la neex. Mu ne ko léegi dama bëgg daal li ngeen doon jàng nga aal ma ko, ma xool ba xam, ma xool ba xam. Fatima ne ko liñ doon jàng alquran la, te ku laabul du ko mën a laal, da ngay dem nga laabi daal, ma soog la ko jox. Mu laabi. Mu ne ko ndax bu ma la ko joxee dama ko joxaat? Mu giñal ko ci yàllaam yi, te mooy Laat ak Uzza yi xërëm yi, ne ko su ma ko jàngee ba pare dinaa la ko delloo. Mbokk yi, Umar ibn Xattaab bokkoon na ci benn benn yi nga xam ne nag mën nañu liir ca Makka. Xam nga ne ñu baree baree bare ci arab yi mënuñu woon jàng, mënuñu woon liir ba lislaam di wàcc. Yonente bi alayhi salaatu salaam mii kenn la woon ci ñoom, ummiyu, mënta jàng, te mooy mënta bind lu ñu jàng, mënta bind itam ci loxoom. Te loolu mooy alquran saxal ni ko: wa ma kunta tatlu min qablihi min kitaabi wala taxutuhu bi yaminik idan lartaabal mubtiluun. Su fekkoon mën naa bind wala mu mën a liir, nekk ab savant, nekk jàngkat, kon waa Màkka weddi ko ne ko nekkoo yonent, ndax alquran ji ngay wax kon yaa ko bind wala yaa ko recopier fenn wala yaa ko fent. Waaye comme nag mënutoon a bind, mënutoon a liir, loolu preuve la buy wane ni Yàllaa ko yónni.
Mu nekk mu'jiza yi gën a dëgër ci mu'jiza yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy alquran ji borom subhanahu wa taala wàcc ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bi loolu amee nag, bi Yàlla dogalee Xabaab dégg ni Omar yittewoo liir kayit wi, ndeysaan Xabaab daal di génnee fa mu làqatu woon, daal di koy wax ni: yaa Omar, wallahi inni la arju an yakuna allahu qad qassaka bi da'wati nabiyihi, fa inni samituhu amsi wa huwa yaqul: allahumma ayyid al-islaama, allahumma ayyid al-islaama bil xakam, bi abil xakam ibni Hisham, bi abil xakam ibni Hisham aw bi Umar ibn al-Khattab, fallaha allah ya Umar. Ah, bi loolu amee nag, Xabaab daal génn fa mu làqatu woon ni ko: Omar, man de maa ngi jàpp ni Yàlla la bëgg a dimbali, bëgg laa jagleel ñaan gi nga xam ni déggoon naa démb yonente bi alayhi salaatu salaam di ko ñaan boromam, di ko wax ne: yow Yàlla, Yàlla na nga dimbali diine ji di lislaam ci Abil Hakam ibni Hisham, te mooy Abu Jahlin Amr ibni Hisham, wala nga dëgëral lislaam ci Omar ibn Xataab. Mu ne kon nag Omar, ragalal Yàlla, ragalal Yàlla, jàpp ne kon ñaan gi yonente bi ñaan dey Yàlla dimbali la bam nar a nangoo nag, bam nar a nangoo ci yow Omar ibn Xataab. Lii la Xabaab daal di wax Omar ibn Xataab ca jamono jooja. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax ci ni ngeen di bàyyee xel seen jataay bii di taarixul islam, ni ngeen di bàyyee xel seen rajo bii di Benno FM 106.0. Di nuyu nag kilifa rajo bi muy Serigne Mor, wante di nuyu soppe yoo xam ni wax dëgg Yàlla, di nuyu ay soppe, ay mbokk yoo xam ne wax dëgg Yàlla yëg nañ bu baax nañuy toppee seen jotaay bi taarixul islam. Yi tudd ku mel ni suñu xarit Serigne Mbacke Diop, naka noonu Serigne Cheikhouna Touré, soldaaru alquranul karim, Serigne ak suñu mbokk Mame Mbaye Ndiaye di Serigne Daara, ak mbokk yi déglu yépp daal ñu ngi leen di nuyu, di leen tatagal, di leen jaajëfal bu baax ci ni ñuy bàyyee xel jotaay bi di taarixul islam. Mbokk yi, bi loolu amee, xam ngeen ni léegi nag Umar ibn Xataab tuub na, dugg na ci lislaam. Tuub gi mu tuub ci dugg ci lislaam nag ndimbalu rëy la ci lislaam ak ci jullit ñi. Ba tax na kenn ci saxaaba yi muy Abdullah ibn Mas'udin radiyallahu anhu daf ko seede woon di wax ni: inna islaama Umar kaana fatxa wa inna hijratahu kaanat nasra wa inna imaratahu kaanat rahma wa laqad kunna la nusalli inda alkaabati hatta aslama Umar, falamma aslama qatala qurayshan hatta salla inda alkaabati wa sallayna maa. Muy wax ni moom Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, muy wax ni Umar ibn al-Khattab ak dugam ci lislaam ak ubbeeku la ci lislaam ak féex la ci jullit ñi. Mu ne itam ak gàddaayam, te mooy bi muy génn Makka di dem Madina, gàddaayam itam ndimbal la ci jullit ñi, ndax ñu bari ci saxaaba yi dañ daañ làqutu bu ñuy gàddaay, ba mu des nag Umar ibn Xataab. Ba muy gàddaay daal dafa dem ci penc ma fa yéefar yi toog, mu ne damay gàddaay de, képp ku bëgg yaayam ñàkk ko na ma topp. Kenn topp ko. Moo tax ba muy gàddaay yóbbaale na ci ay jullit yu bare bare ñoo xam ne ñoom lañ moom lañ àndal gàddaay, mu leen di aaraale. Moo tax mu ne ak gàddaayam tam ndimbal la ci lislaam. Wante nee na tam bi mu nekk amirul muminin, jiite jullit ñi tam, mi ngi leen jiite woon ci yërmande akuk maandu. Nee na bi Umar Xataab tuubee dugg ci lislaam, lu ko jiitu ñun jullit ñi dawuñu jullee ca jàkka ja ca Kaaba ga, dawuñ fa jullee ndax ragal yéeféer yi. Waaye nag keroog bi Umar Xataab tuubee, moom moo def effort Jëflanteeg waa Qurayshin yéeféer yi ba jullee ca Kaaba ga, ñun tam ñu fay jullee di ànd ak moom. Taxawaay bu rëy bii nga xam ni nag Umar ibn Xattaab taxaw na ko ci lislaam, naka noonu Hamza ibn Abdul Muttalib, naka noonu Abu Bakr as-Siddiq, naka noonu Abdullah ibn Mas'udin, naka noonu Abdullah ibn Abbas, naka noonu Bilal ibn Rabah, Zayd ibn Harisata, Talhat ibn Ubaydullah. Saxaaba yi seen bopp taxawaay yu rëy lañ taxaw ci lislaam. Moo tax képp kuy ab jullit war na yëg loolu ci xolam, te mooy am na mu fonkee saxaaba yi, am fu mu leen teg, am cër bu mu leen jox, di leen ñaanal. Loolu moo tax Xaadimu Rasul di kenn ci ñi nga xam ne ñi tasaare lislaam ci Sénégal ci la bokk. Taxawaay bu rëy la am ci taarixu lislaam fii ci Sénégal. Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla na ko Yàlla dolli ay ngërëm. Moo tax ma doon wax ni: ayaa qaadimal muxtaari laa tansa saxbahu, faman yansaxum fal madxu madxum muqatta'u. Muy wax ni yow mi nga xam ne yaa jóg ni da ngay liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tagg ko wala ci lislaam, bul fàtte mukk saxaaba yi, bul fàtte mukk saxaaba yi. Boo ko defee day sab liggéey rafetut, matut. Soo ko defee saw tagg itam rafetut, jubut. Loolu la wax ci saxaaba yi. Moo tax mu waxoon ni Abu Xafsinil Faaruqu sharwaahu naadirun bihi ihtazza diinul Mustafa is yu za'u. Mu ne Abu Xafsin, te xam nga mooy Omar ibn Xattaab, nee na moo tàqale dëgg ak caaxaan, ndax bi mu tuubee rek ci la jullit ñi am sañ-sañu ne jullee ca Kaaba ga. Waaye nee na Abu Xafsin te mooy Omar ibn Xattaab, moroomam yombul de, moroomam ci lislaam yombul. Mooy ki nga xam daal bi mu tuubee ci la lislaam gën a siggee ca Makka, ginnaaw bi ñu ko daan xatal ak di ko bund xatal, di ko yëngal moom lislaam. Loolu lay wax naan: Abu Bakrin Siddiqu doo sidqi wal wafa, rafiqu nabiyil Mustafa al gaara anba'u. Muy wax ni daal Abu Bakrin Siddiq ku dëggu la, ku am kóllëre la. Nee na keroog bi al Isra wal Mi'raj amee, yéefari Makka di weddi yonent bi ni yéeg na ci asamaan, ñëw ci Abu Bakar ni ko: sa waa ji day nee na, sa waa ji waxate na day, nee na day démb ci guddi dafa riñaan jógee Makka dem ca Baytul Maqdis muqaddas, jóge dafa dem asamaan ñëwaat laata ba de set. Mu ne bu fekkee moo ko wax dëgg la, mooy soo siddiq dëggu la. Wante nee tam keroog bi yonent bi alayhi salaatu salaam di gàddaay, ma nga àndoon ak Abu Bakrin ca xaaru sawrin. Mu àggi mu ne ko ne bul dugg mukk, xaaral ma dugg xool, bu fekkee luy gaañ a ngi fi yow mu bañ laa gaañ, bu fekkee luy gaañ a nekk fi nag ñu soog a ànd dugg. Loolu def naa mbokk yi ak mbëggeel mënu koo raw, waaye ak dëggu tam mënu koo raw. Kon kooku moom tam mooy Abu Bakr Siddiq radiyallahu taala anhu. Ma dama waxoon ni: asaxba rasulillahi inni qadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yakla'u. Nee na yéen saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, man dey maa koy liggéeyal ci lislaam, ku leen sopp laa ngir Yàlla, ku leen bëgg laa ngir Yàlla. Mu ni Yàlla na Yàlla sàmm ma. Mbokk yi, loolu am solo la, muy cofeel goo xam ne képp kuy ab jullit rek war na ko lambal, war na ko ëmbal saxaaba yonent bi alayhim salaatu wasalaam. Lam taruq alxayaatu lilmuhajirina fi lxabashati id ibtaadu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa qad ictaadu alxayaata bi qurbihi wabtaadu an baladihim alladi nasha'u fiih wa an bacdi ixwanihim alladina amanu macahum, wajaduu anfusahum fi muciitin garibin anhum في اللغة والدين والتقاليد ينتظرون أقل إشارة لعودتهم. بعد 3 أشهر من إقامتهم في الحبسة وصل إليهم خبر مفاده أن بعض الزعماء قريش دخل في الإسلام، ولم يكن بالواقع سوى عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فقرر بعضهم بالعودة، فرجع منهم 33 مسلما. في شهر شوال من السنة السادسة غادروا مكة في شهر رجب. لما رأى قريش ذلك الأمن في الحبشة أرسلت وفدا إلى النجاشي يحمل إليه الهدايا ورسالة من قريش تطلب فيها إعادة المهاجرين. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di dellu di leen nuyoowaat, di leen bégge bu baax, di leen fàttali ne ngi ànd ak seen mbokk Mouhamadou Moustapha Ndiaye ci seen jotaay bi di taarixul islam, ci numéro 7, muy juróom-ñaareelu jotaay bi. Mbokk yi nag, bi nga xamante ne bi Yàlla dogal na Umar ibn Xattaab tuub dugg ci lislaam, jullit ñi nekkoon ca Xabasha dégg ni am na ca waa Qurayshin ñoo xam ne daal dugg nañ ci lislaam. Tax na nag ñoom tam ñu bëgg daal di nag ñibbisi, te mooy génnee ca Xabasha delluwaat si, dellusiwaat seen kër yi fi ci Makka. Mbokk yi, bi loolu amee nag, te mooy jullit ña nekk ca Habasha ci gàddaay, dégg nañ ni daal am na ay kilifa ci waa Qurayshin ñu tuub dugg ci lislaam. Te mbokk ñu fàttali ni jullit ñi ba ñu nekkee ca Habasha, te moo ñi gàddaayoon, dañoo sori woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw bi ñu miinee nag toog ci wetam di ko gis, di dégg ay kàddoom, ñu sori seen dëkk bi di Makka bi nga xamante ni bii fi lañ ganee àddina, fi lañ màggee, fi lañ am seeni wayjur ak seeni mbokk. Ñu sori seen mbokk jullit yi nga xamante ni bi ñoo bokk pas-pas léegi, te mooy saxaaba yi bàyyi seen ginnaaw, bokk ak ñoom lislaam, ñoom tam nam nañ leen lool. Gis nañ ne tam fii ñu nekk ci Habasha, dëgg la, am nañ fi jàmm, am nañ fi sécurité, wante nag ay doxandeem lañ fi, ndax bokkuñu ñoom aw làkk, bokkuñu ak ñoom lu ñu gëm te mooy lislaam, bokkuñu ak ñoom ay aada te mooy culture. Waaye ko daal ñu ngi déglu daal, bu ñu amee benn benn junj bi wane ne rek jàmm am na Makka, dañoo jël décision delluwaat ca Makka. Xam ngeen ñi gàddaay nekk ca Habasha def nañ fa 3 weer, ndax ñi ngi génnee woon Makka ci weeru rajab, def nañ Habasha rajab, def fa Ramadan, Shawwal. Bi Shawwal jeexee nag, ñu dégg ni kilifay Qurayshin day dugg nañ ci lislaam, ñu yàkkamte nag delluwaat ñibbi. Ndeke loolu dara amu ci, kenn rek moo tub ci ñoom, muy Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu. Ñu jël décision, ñu dogu ci ne daal kon comme l'islam léegi amaat na jàmm ca Makka, nañu ñibbi. Nga xam ne wax nañ ni 33 saxaaba jógewaat nañ ca Habasha dellu ca Makka. Mbokk yi tedd yi, ñi ngi leen di sant bu baax ci ni ngeen di bàyyee xel seen jotaay bi di taarixul islam. Di nuyu suñu mbokk, suñu xarit di tudd Xaadim Njaay, di mbokk ci suñu wëllëre bale di Mafari Njaay, moom tam ñu ngi koy bége, ñu ngi jot bataaxalam. Wante mbokk yi, bi loolu amee, waa Qurayshin yëg ni jullit yi nekk ca Habasha ñi ngi ci jàmm, ñi ngi ci salaam, te buñ fa yàggee lislaam ji doon bañ mu génn mën naa génne foofa Jàll beneen dëkk bu bokkut ak Xabasha. Ñu daal di former benn délégation, ñoom waa Qurayshin, kilifay Màkk yi, ni leen kat waaj leen ñu yónni leen ca Najashi. Su ngeen dem ngeen yóbbaale koy hadiya yu bare bare bare, jox ko itam ñi nga xamante ni bi ñoo di ñu jiite jàng ba foofa. Bi loolu amee, ñu jël ku ñuy tuddee Amr ibn al-As as-Sahmi, boole ko ak ku ñuy tuddee Abdullahi ibn Abi Rabiata al-Makhzumi, boole ko ak ku ñuy tuddee Ammar ibn al-Walid al-Makhzumi. Ñetti kilifa yii la waa Qurayshin jël yebal leen ca Habasha, ni leen dem leen ca Najashi. Su ngeen demee nag, bala ngeen a àgg ci moom, na ngeen jaare ca ñu tuddee Bitriq yi. Bitriq mooy ñi nga xamante ni bii ñooy kilifa yu topp ca buur ba jiite jàng ba foofa. Su ngeen demee ngeen jox leen cadeau yi, hadiya yi, ni ko waa Makka ñoo leen ko jox. Mbokk yi, wax nañ ni hadiya yooye ñu yónnee woon Najashi ak kilifaam yooyu bokk ci diine almasihiya, te mooy chrétianisme, ñu ko jiite woon foofu ca Habasha muy Bitriq yi, ñoom itam ne leen yóbbaale ay hadiya. Hadiya yi nag wax nañ ni ay der la, ndax Makka li gënoon cher ci luñ daan joxe jamono jooje mooy der. Der lu cher la woon, lu am njëg foofa. Yóbbu ci lu baree bari, yóbbaale ko pour Najashi mi buurub Habasha ak Bitriq yi nga xam ne kilifa yi jiite jàng ba foofa. Ba ñu demee jox leen ko, waxtaan ak ñoom nag, ñu mën a delloo si jullit ñi bàyyi ko Makka làqutu si fii ci Najashi ca Habasha. Bi loolu amee, délégation bi nag jóge nañ Makka, ñëw nañ ca Habasha. Biñ ñëwee itam, ñu njëkk a jaar ca Bitriq yooyu, te mooy kilifa yoo nga xam ñu jiite diine ji foofa, waxtaan ak ñoom ni leen dañu bëgg daal ngeen waxtaanal ñu ak Najashi muy buur bi. Ñu ko dafa am xale yoo xam ni dañoo dawee ca Makka, andi fa diine ju bees joo xam ne kenn xamul lan la. Tey biñ ñëwee fii ci Habasha itam, dugguñu ci diine buur bii di diine chrétianisme, dugguñu ci, wante dañoo fent diine joo xam ni xamuñu ko ci baay, xamuñu ko ci maam. Ñu bëgg nag ngeen waxtaanal ñu ak Najashi, moomoon ñoo joxaat xale yu ndaw yi, ñu yóbbu leen ci seeni maam ak seeni baay yi ñu yónni. Bi délégation bi ñëwee, yore seeni hadiya yu bari, seeni cadeau, ay neexal, ñëw ca battariqatu ya, te mooy ña jiite diine ja foofa, ñu jox leen ko. Bu doon tey fi Sénégal nga ni kon dañuy jaare ca ñu ñuy tudde ay kilifay diine, waxtaan ak ñoom daal. Bañ ñëwee, kilifa yooya te jiite woon jàngu ba tam amoon xalaatu waxtaan ak Najashi ci mu jël décision ci muy delloowaat délégation bii ña dawee Màkka ñëw, ñu yóbbuwaat leen ci seeni kilifa. Ñu proposé ko Najashi, wax ko ko ni ko ñii dey ña nga jógee ca Makka, jógee ca kilifay dëkk ba, ñii fi ñëw nag làqutu si yow la ñuy jël si, ndax nee nañu kat bi ñëwee ñoom dañ fa indi diine joo xam ni diine ju bees tàq la, jun fent. Ku ñu wax Muhammad doomu Abdullahi moo ko jiite diine jooja, te ñoom bi ñëwee itam dugguñ sa diine jii di diine yi Yàlla joxoon yonent Yàlla Isa, dugguñu ci, wante dañoo jàpp seen diine ju bees joojee. Léegi nag Najaasi ni leen day man day duma joxe ñi nga xamante ni bii dañoo romb dëkk yépp tànn sama dëkk, romb njiiti réew yépp tànn ma, duma leen joxe rek ci xat galay ne déedéet. Nañ leen oo Bu ñëwee ma laaj leen liñ yor nii mu diine ji ban xeetu diine la. Bu fekkee ay caaxaan la, ma delluwaat leen seeni kilifa, ñu yóbbu leen ca Makka ñu ñibbiwaat. Arsala Najaashiyu ila ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, falamma jaa'u wa qad daa usaaqifatahu sa'alahum faqaala lahum: ma hada alladi faraqtum fihi qawmakum walam tadxulu fi diini? Fakallamahu Jaafar ibn Abi Talibin radiyallahu anhu faqaal: ayuha almalik, kunna qawman ahla jahiliya, na'budu al-asnaama, na'kulu al-maytata, na'ti al-fawahisha wa naqta'u al-arhama wa nusi'u al-jiwara wa ya'kulu al-qawiyyu minna ad-da'if, fa kunna ala dhalika hatta ba'atha Allahu ilayna rasulan minna na'rifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa afaafahu, fa da'ana ila Allahi linuwahhidahu wa na'budahu. Mbokk yi, bi loolu amee, Najaasi comme buur bu maandu la, loolu la ko yonent bi seedeeloon, mu daal ni du déglu, moom daal du kilifa ak benn nopp. Yónnee nag ca saxaaba yi làqatu si ci moom, daal leen di woolu wala itam ne kilifay diine yii, kilifay diine ya ca foofa, muy kilifay jiite jàng ba foofu, mu woowaale leen ngir ñu fekk si ndaje mi. Biñ ñëwee ñoom saxaaba yi, ñu ne waaw, ah, kilifa gi mi ngi ñuy woo, buñ àggee lan la ñuy wax? Am ñu ne déedéet, moom daal liñ yonent bi jàngal rek la ñuy wax, duñ ci yokk duñ ci wàññi, lu ñu ci fekk baax na. Mbokk yi, lu am solo la nag. Biñ ñëwee ñu daal di toog ñoom jullit ñi, ka jiite woon nag mbooloo ma, bul fàtte ni mooy Jaafar ibn Abi Talibin, moo nekkoon seen amir, seen kilifa. Biñ ñëwee Najaasi daal leen laaj ni leen: yéen day dañuy wax da ngeen a tàqale ko ak seeni nit ci diine joo xam ni yéen a ko fent ci lañ wax. Tey bi ngeen ñëwee fi dugg lañ sama diine jii di diine jii Yàlla joxoon yonent Yàlla Isa, muy almasihiya. Jaafar ibn Abi Talib ndeysaan ku mënoon wax la nag, daal di jël kàddu gi, nga xam ne bu doon tey nga ni moo nekk porte parole délégation bi wax ci turu jullit ñi keroog moom la. Mu wax ni: yow buur bi, ñun dañoo nekkoon nit ñu sànku, ñu ree ba fa réer yam, di jaamu ay bantaki xeer muy ay xërëm, di lekk medd, di njaaloo, di naan sàngara, di dog suñu ay bokk, duñ jokk mbokk mukk, di ñaawal aw dëkkiini, képp kuñ dëkkal daañ la tooñ ci sa njaboot wala ci sa der wala ci sa alal, ñaaw daal aw dëkkiin. Képp ku ëpp ci ñun doole sa morom danga ko koy wan ba mu saf. Ci di lañ nekkoon nag ba Yàlla yónni ci ñun ndaw loo xam ne ñun kooku xam nañ ko bu baax. Xam nañu doomi Abdullahi la ak Amina, Abdul Muttalib mooy maamam, mu bokk ci Bani Hashim, bokk ci Qurayshin, bokk daal ci askanu waa Makka. Ñu xam ne nag ku dëggu la, koo xam ne du wax mukk caaxaan, lu mu wax rek wér na, ku maandu, koo xam ne du tooñ mukk, koo xam ne loo ko dénk daal dara du ci sikk, ku wóor, ku wér cëng, waaye nag ku sàmm làmmiñam, sàmm ay cëram nag, ñu xam ko ci moom. Mu wooñu ci wéetal Yàlla ak jaamu ko moom rek, wooñu tam ci rafetal aw dëkkiin, wooñu ci yërëmante ci suñu biir, wooñu ci lekk lu dagan, wooñu ci sàmm suñu ay cër, suñu ay xawra. Lii daal moo tax bi ñu woo nag ñu ànd ak moom nag wuyu ko ci wooteem boobu. Bi loolu amee, fa qaala Najaashiyu: hal maaka mimma jaa bihi an illahi shay'un? Fa qaala lahu Jaafar: naam. Fa qara'a Jaafar sadran min surati Maryam. Falamma sami'a Najaashiyu dalika baka wa bakat ma'ahu Usaaqifa thumma qaala inna hadha walladi jaa bihi Isa la yaxruju min mishkaatin waxida intaliqu fala usallimuhum ilaykum. Mbokk yi, bi loolu amee, Najaasi nag daal di ni Jaafar Abi Talib ni Jaafar, ndax lii seen waa ji indi muy Muhammad yore nga ci lenn lu bàyyi ko fa Yàlla? Mu ne ko lii seen waa ji di woote ni fa Yàlla la bàyyi ko, ndax yore nga ci dara loo yor fii? Jaafar ni ko waaw. Fekk Jaafar mokkaloon na dara nag ci bopp suratu Maryam. Ndeysaan, mu daal di tàmbali moom Jaafar ni: a'uudu billahi min alshaytan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, kaaf ha ya ayn saad, dikru rahmati rabbika abdahu Zakariya id naada rabbahu nidaan xafiya. Ndeysaan, bi loolu amee nag, Najaasi daa di jooy ba sikkim bi ak tërim tiimoon daa di tooy. Sëriñ si ne ci wetam te mooy ñi jiite jàng bi, ñoom tam jooy ba seeni sikkim ak seeni kay tooy. Mu ni daal lii ngeen wax ni moom la seen waa ji indi day ak la yonent Yàlla Isa indi woon daal ñoo benn lañ kiif kiif. Ni dem leen, dem ni waa Màkka nag, dem délégation, dem leen ngeen ñibbi, dama leen jébbal ñi mukk li feek ñi ngi tànn dëkkaale ak man. Bi délégation bi génnee ca Najaasi nag, te mooy ñett ñu ko composé woon, xam waxoon naa la ko léegi, muy Amr ibn al-As as-Sahmi ak Ammar ibn al-Walid al-Makhzumi ak Abdullahi ibnu Abi Rabiata al-Makhzumi. Bi ñu génn ñun nañ ñibbi, Amr ibn al-As as-Sahmi ni leen: déedéet, man damay bàyyi ba suba, su ma xëyee ma demaat ca Najaasi wax ko nag wax ju ñaaw ji ñuy wax ci yonente Yàlla Isa alayhi salaam. Bam xëyee mu ñëwaat ca Najaasi ni ko: ah, moom day sa gaay itam nag wax ju ñaaw la ñuy wax ci yonente Yàlla Isa alayhi salaam, ngir bëgg rek mu dàq leen. Mu daal di woote waat. Bi saxaaba yi ñëwaatee, Jaafar ibn Abi Talib jëlaat kàddu gi, mu ne ko: yéen lan ngeen wax ci yonente Yàlla Isa? Najaasi mooy wax. Jaafar ne ko: ñun day lañu yonente bi jàngal mooy nii Isa ibn Maryama day jaamu bi Yàlla, waaye nag ruux ak Yàlla, waaye nag kàdduk Yàlla, maanaam moom amul baay, ndey la am. Loolu la ñu yonte bi jàngal ci. Mu ne: ah, li ngeen wax day wér na. Isa ibn Maryam te mooy yonte Yàlla Isa alayhi salaam jaamu bi Yàlla la, doomu Yàlla, waaye jaamu bi Yàlla la, am na yaay wante amul baay ci coobare borom bi subhanahu wa taala, moo ñuy wax ruuxullah. Kon daal mbokk yi, loolu mooy li nga xamante ne bii fi la ñuy wàccee suñu kàddu tey, incha allahu. Xam naa nag fii ñu yem ak Najaasi ak délégation bu jógoon Makka te ñëw, seen yaakaar tas, lañ bëggoon amuñu ko. Beneen jotaay bi, incha allahu taala, fi la ñuy tàmbale ak yéen. Di sant nag bu baax a baax kilifay rajo bi, di sant bu baax ñi nga xam ne tam ñooy déglu rajo bi. Ñi ngi leen di sant, di leen jaajëfal bu baax a baax. Xam naa kon tey, incha allahu, lii moo nekkoon ak seen jotaay bi Taarixul Islam, ngeen àndoon ci seen mbokk Mouhamadou Moustapha Ndiaye. Ñu leen dik ab daje, incha allahu taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa bismillah.